Ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox moo wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglul. Am na ci yenn information yooyu xëy di ci yem karmat sax du ko gën. Yëgle kaay gi naan man lu mu doon demal ca Ndar géej benn dëkk ak pom. Yëgle kaay gi naan man Ndar géej lu fa xew, aw élève boo xamante ni 19 ans képp rek dong la def. Moo élève ba ci jëm boppam xam nga ban classe lay def? Première. Am lu tolloog 19 at. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam daa jur doom sànni. Seetal lii jur ak ni mu mitee waa nga jur ni yow da ngay sànni naan da nga koy abandonné. Yëgle kaay gi naan man ñu jàpp ko ban ko ngoyee waa dañ ko signalé nag lu jiitu lu ni mel. Ban ko jàppee ci jëmi boppam laa la wax, xam nga lu mu defa? Malaise la def. Tët daanu la def ni xaañtang ci suuf. Yëgle kaay gi naan man ñu daal di koy yóbbu ca hôpital ba ndax ca anam ba nga xamante ni boobu lañ ko jàppe. Yëgle kaay gi naan man mu yéemata doy waar, kii kay buñ ko jàppul woon bu watul mën naa maw ci am néegam mbaa mu wut fu mu maw nefa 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 ba am malaise bu ko kenn gisul musiba mën na cee am. Moo doom loo doon xullee ba mu ëmb waxantuma la ak jur nga ni danga koo sànni lu la ci dugal ma war a jàng di def première ndekete yoo goos am na ngi meneen njàng moo xamante ne mi ngi sa xel mi nga di ko jàng ba mokkal ko ca nga ëmbee. Ubbil yéene kaay bi doxal jëm ci leneen. Ambassadeur ub Iran, yëgle kaay gi naan man Serigne Mountakha Mbacké Albasir ci jëm boppam yeble na fa ab délégation. Ubbil yéene kaay bi ci faatub Ali Khamenei nga xamante ni moom la ñu boom. Yëgle kaay gi naan man te dara waralu ko lu dul guerre gi lee. Ah, seetal ma lii lee. Yëgle kaay gi naan man moom kay Serigne Mountakha Mbacké Albachir moom yeble na li nga xamante ni moo di aw délégation bu am solo. Ubbil yéene kaay bi ngir amalum njaalam doxal. Babacar Ba moom xam nga lu ko yéem waa mooy ci réew askan sunu gaal gi la liberté d'expression bi ni mu fi amee. Ma nga naan ci jëm boppam dañoo war a respecté ñi nga xamante ni yow ñooy njiiti réew mi ci réew mi askan sunu gaal gi la, rawatina premier ministre. Doxal wax ci leneen. Yëgle kaay gi naan man ay réew mi kay ku wax lii wax la ci des wàllum nguur jigéen yi jomba jonge ci réew mi. Lu jiitu loolu yow mbirum Softcare ci jëm boppam laa la wax. Softcare am na dëgg ci kaw askan wi ah ci ñi nga xamante ne ñoo ko doon ŋàññ. Ma ni fu waaye jaaroon ba ni Softcare yi baaxul ci réew mi la jaaraat fa ni baax na. Ma ni ku ko mën a waxit, yëgle kaay gi naan maan ki nga xamante ni moo di état ci jëmi boppam moo ko weexal ba mu setal weex tàll set wecc yow ah te naan baax na. Jëwriñ ju ñu dénk wàllum faj ak faju ci réew mi askanu sunu gaal di ministre de la santé ci jëmi boppam moo ko setal moom usine bii di Softcare. Yëgle kaay gi naan man yor yor waa ma nga naan le ministre de la santé ci jëmi boppam ma nga setal entreprise bi lee di chinois yi ci jëmi boppam. Te loo ci xamul kat yow jot nañoo nangu lu tolloog 1300 kilogrammes de matière primée ile couche Softcare. Yëgle kaay gi naan man lu ko tax a jóg mooy couche bébé yi ak serviette hygiénique yi nga xamante ni moom la jigéen ñuy utiliser. Waaw, Tribune yëgle kaay ndax baax na mu ni ma état ci jëm boppam moo ko validé. Moo ni ñii kenn gënu leen a baax ci réew mi lee. Source ay yëgle kaay feelu te naan ma ministre de la santé ci jëm boppam moo ko setal entreprise bi ba mu set wecc yow. Ay mura ma ni Kaba Diakité yëgle kaay gi naan man yëkkati ay kàddu te naan lu jiin njaaga kenn du njàkkudul Guy Marius Sagna mile ak ñenn ñi nga xamante ni laa la wax ñoo jàpp couche bi di ko diaboliser ci réew mi askan sunu gaal lu ne ñu yekk ko Softcare mile. Moom député Pastef bi lee est-ce que sax yow fi mu toll nii tembe ci réew mi askan sunu gaal luñ fi waxataaneeti duñ ko dem laaj xalaatam ba noppi ndax moom yàgg naa défendre Softcare te dara xewul. Ubbil yéene kaay ah dama lay wax rek moom Kaba Diakité mile fi mu toll nii tembe yow yoon da ko may dëgg di ma ni ñi ko feele ko bari. Ubbi L'Observateur laas boo ko ubbee Enquête, Tribune, yëgle kaay gi naan man Les Échos ba ci 2 minutes pour lire l'essentiel ñëpp a dëggal waxi Kaba Diakité yi. Ministre de la santé wax na ma nga naan jox na ma dëgg moom Kaba Diakité. Yëgle kaay gi naan ma nga naan waay waay c'est trop tard nag fi mu toll nii tembe Sénégal ci jëmi boppam ñàkk na lu rëy ci wàllum Softcare mile. Ma ne ko nga ni mu ne ma ay lóobeek ay kàddu yu kenn xamul ñoo ko xañ raskan wi. Ay waay sunu jeunesse bi ñàkk nañu. Ma ne ko lan mu ne ma waay emploi yoo xamante ni yow yu yaatu la yoo xamante ni mënoon naa toll ci 3000 doomu aadama yu mën a na liggéey ndax patron Softcare bi ci jëm boppam dafa bëgg na ubbi entreprise gu yees peq ci réewum askanu sunu gaal goo xam ni 56 milliards de francs CFA la nar na doon. Yëgle kaay gi naan man xoolal 3000 jeunes di ci liggéey. Seetal lii le yàq ñàkk nan ko ndax coow li le xam nga nu ñu mujj defa. Yëgle kaay gi naan man ca gana lañu ko yóbbu moom entreprise boobu ndax ñi jógoon doon dénoncé ka yàq xoolal ñi nga xamante ni ñoo jot a ñàkk seenub lëggéey. Yëgle kaay gi naan man ci mbir mi lee waay waay ndekete yoo Softcare mësta def dara lu dul baax képp rek dong ci askan wi lee. Moom Kaba Diakité ne bu nu ko wàcc noonu nag mu sedd ndax ñi nga xamante ni ñoo di yenn lobby yi Ak ñi nga xamante ni ñooy jóg di yàqal ñenn ci réew askanu sunu gaal ci maari furo, dañ leen a war a teg loxo doxal. Wër nañu wër, seet nañu seet, lañ mët gisuñu benn preuve buy wone ni nag ñoom ci seen jëm bopp ay produits yi matière première yi nga xamante ni moom lañ doon utiliser dafa primé. Seetal lii, amul benn risque sanitaire boo xamante ni moom lañ ci nemmee. Lépp yëgle kaay ko xamle mooy yow yeneen yëgle kaay yi ànd ci ak moom daal di koo feelu ci mbir mi le moom kay jeex na. Quotidien yëgle kaay naan man état la Softcare raxas nanu ko ba mu set wecc laa la wax, ña nga naan tout en règle, dara gënu ko règle, règle ba règle jeex ci réew askanu sunu gaal, dara ëpp ko règle. Entreprise bay dëggal boppam te naan wax ko ca kaw de, suñu ay produits dañoo sûr à 100%. Waxal ci leneen ci réew askanu sunu gaal gi lee moo gën de laata ngay ñëw ci wàllum borom ñaari tur yi. Ah, Tribune yëgle kaay ni ma yow baykat yi ci jëmi boppam dañoo jaaxle, ña ne ca zone des Niayes ci jëmi boppam waaru jommi jomet, producteurs yi ci jëmi boppam fi mu toll ni tembe mer ba futt la ñu def, jël seen récolte, maanaam marchandise wi nu am di sobleek pomme de terre ak yenn jiw yi. Yëgle kaay gi naan man yenn légumes yi di ko wasaare ci kaw tali bi ndax mer. Ubbi yéene kaay bi, waa ñoom lu leen naqari kaay ma wax la, déglu rek. Yenn agro business yi ñoom ñoo ñëw ci seeni dëkk, seen zone yi nga xamante ni fa la ñuy bay, di fa bay ci ni ñoom même produit yi nga xamante ni moom la baykat yi doon bay, ñoom it ñu koy bay, wàññi prix bee, wàññi prix bee, wàññi prix bi ba ñoom daanaka duñ ci gis seen bopp, ndax lañ cee am ci rendement moom ñoom baykat yi mënuñu ko cee am. Modou Fall Ndiaye ma yor seen kàddu yëkkati ci ay kàddu te naan mbir mi nag nañ xam ni ko baykat yépp ñoo ànd marché booloo ni sëmbax ci xeex bi, te nag luñ ciy wax te baykat yi waxuñu la ko daanaka jërta gëm. Ma ne ko nga ni mu naan ma nag li ma ci yéem te jaaxal ma moom Modou Fall Ndiaye ngay wax de, ma nga naan pat patirel gi nga xamante ni moom la ci gouvernement ngi ni pat duñu ko nangu, na ci wax jóg ci def ci ay jéego, lu ko may lépp lu xew na xam ne ñun avertir nanu, ndax ñi ngi nii di saam sunu marchandise ci tali bi ngir lu ñu naqari. Bassirou Ba aar sunu moomeel yëkkati ay kàddu te naan xam nga lu ma bëgg, ñun lu ñu bëgg, ministre du commerce ak agriculture lañ bëgg ci jëm boppam ñu démissionné, demande sociale la, askan wi bëgg na noo xam fan la mbir mi mujjee. Yëgle kaay gi naan man mani bu doon ca coronavirus ge ñi ngi naan cas contact ak am nañ nangami taaka. May laaj lan moo tax gouvernement gi mënuñuy leeral askan wi ci kaa yi am ci wàllum ngóor jigéen yi lee ñiñ ci jàpp. Yëgle kaay gi naan man ñi ci am sida ak ñi ko ci amul doon ko war di leeral saa su ne. Yëgle kaay gi naan man ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar, gis nga ginnaaw ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, Kër Masaar, ca Saint-Louis, fi mu toll ni tembe waa Cees a jël flambeau bi, ñootee drapeau bi. Ubbi yéene kaay bi, mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñi ma àndal, 38e suspect ci mbir mi la jàpp nan ko. Yëgle kaay gi naan man ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar lañu ko jàpp. Libération yëgle kaay ni ma maay dikk ak yow ci waa ji nga xamante ni laa la wax moo doon jàngal gone yi mbir mi. Gis nga diggante 2018 yow 2014 a jiitu sax ba 2018, am na ci ñett gone yoo xamante ni 17 ans la ñuy am ak 16 ans, ah ñu fob leen di leen jàngal mbir mi ay 14 ans. Te kat li ci ëpp ci gone yooyu, yëgle kaay gi naan man am na ci ñooñ seen loxo dadul jot seen ginnaaw, ñuy yëkkati ab xaalis di leen ko sam, ñu tiit ndax xaalis ba di rëf-rëf yi, ñu fexe ba iri leen di leen ko defloo, di leen sëyloo ak ku ne. Waaye lii du ñu ci wax, réew mi toj na. Meneen mbir mu ko tojatee, L'Observateur yëgle kaay naan man daal arnaqueur yi daal ñoom duñu sonn, duñu tay, saa su nekk dañuy xëy di jéem a nax nit ñi. Ci jamono ji nga xamante ni gaynde yaa ngay waaxu ngir dugg pale, am na ci benn waay boo xamante ni nee ab agent la, te du agent de, ca port, fexe ba am numéro ñaari cousine yow di déggante ak ñoom. Ah, ndekete yoo naan day jàppale gone yaag yu kenn xamul, ndekete yoo yëfi saay-saay ko ci dugal. Moo yow ñaare daje yu ni mel ku ne ngay gis, mais nag gone yi jigéen ñi la rek, waaye dañ koo defut. Dee leen xool ñi ngeen di jox seen numéro yi, da koo jar. Seetaan na la fa yóbbu, doo seetaan te ñibbi. Ndax xam ngeen ni ndaje mi nga xamante ni moom la waa coalition Jomaay woote, Basiiru Jomaay Jaxaar Fay ci jëmi boppam laa la wax, mën nañ ko faa séentu. Wal Fajri Quotidien yëgle kaay naan ma moom kay nee na sëmbax ca ndaje ma samedi ak jàmm ak salaam, lépp dina leer naa ñi ni aw bëccëg maa la ko mbii mi. Ismaïla Sarr yëgle kaay gi naan man moom laa koy tëjee. Moom Ismaïla Sarr forme ba forme jeex, nit du ko gën a nekk ci forme. Yëgle kaay gi naan man doublé la def ca dëgg-dëgg, ndaa naan la sëy laatir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi. Ah, ma yéen woor naa de, bu kenn ndax Damel woor na, wax ji li muy gudd gudd, lu muy bari bari, woor naa. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, maa ngi lay biggi. Amadou Papi Mbouraake Diagne moom xam naa moom jaaru ci sax boo demee ak bëgg Mbouraake, maa ngi koy nuyu, di nuyu bu baax a baax mboolem seen team tegtal ak jàmm bi yëpp, ñoom Baye Fall ak ñëpp, maa ngi leen di jaajëfal. Waaw kay, Pape Diallo, Pape Diallo, waaw tons, waaye yow Max Business nag ma yéen su ma ko nuyuwul ku may nuyu? Ah waaw kay, borom tegtal ak jàmm, mbaa am nga jàmm. Waaw kay, di nuyu bu baax a baax waa Okangam, ay ndaanaan lañu. El Hadji Malick Sy sama waa ji jàmbaar la. Di nuyu bu baax a baax waa GP Yaakaar laat bool, maa ngi lay nuyu yow itam. Waaw kay, di bëggee ñëpp.
Ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel. Waaw kay mbokk yi, coow li dafa bari baykat yi. Man moom duma leen nëbb lenn. Waaw, ni ma koy waxee saa su nekk noonu laa koy waxee. Ubbil Thiès Info yëgle kaay, coowul baykat yaa nga fa. Waaw, zone des Niayes danoo jommi fi mu ne, jaaxle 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 jome jameet lañu def. Waaw, ndax nii gaa yi bëgg a doxee ak ñoom moom moo leen arrangé wul. Waaw, xam nga loolu, déglul rek. Danoo mer, waa zone des Niayes danoo mer a mer a mer a mer ba futt rek. Waaw, Modou Fall Ndiaye ma nga xamante ni moo yor seen kàddu sax moom wax na ci. Waaw, mais damay bàyyi ngeen déglu lépp rek. Waaw, li nga xamante ni moom lañ ci wax ñoom, ndax mer nañu de. Waa zone des Niayes mer nañu. Ah, déglul Modou Fall Ndiaye rek la ma wax ca mbir ma, déglul.
Zone de Niayes bi yëpp daje nañu.
Waaw kay, déglu.
Tey li nu dajale fii.
Waaw.
Zone de Niayes bi yëpp daje nañu fii.
Ñëpp a daje.
Am benn naqar boo xamante ni bii yàgg nañ koo jàmbat, mais boobu ba tey fajuwul.
Waaw.
Réew mi ci boppam dañ ñoo woote ci sécurité alimentaire. Baykat yi jóg taxaw ngir am sécurité alimentaire.
Waaw.
Am na doomu aadama yoo xamante ni ñu ngi jóge bitim réew, ñu naa leen seen India, ñu dox digganteem, bëgg a dox suñu diggante ak noo am sécurité alimentaire, bëgg a dégg nangu sécurité alimentaire ci loxo yi seen India.
Déglu rek.
Loolu nag la baykat yi Sénégal zone de Niayes yëpp ànd taxaw ngir bëgg loolu deñ. Danoo bëgg président de la République, premier ministre monsieur Ousmane Sonko na recevoir baykat yi. Baykat yi ñoo taxaw ngir bëgg a dew ci développement réew mi.
Da ngeen di dëjël secteur horticole.
Effectivement.
Effectivement.
Dama bëgg a wax ni tey jii dañoo ñëwoon andi sunu niiw. Niiw bi ñu andi mooy secteur horticole, moom la ñu andi woon doon ko suul si fii si kilomètre 50. Du bëgg président de la République moom mu ñëw présider maanaam li nga xamante ni mooy julli gi. Bu nu paree si loolu, dinañu décréter cérémonie troisième jour bi. Ginnaaw bu nu demee concertation ñun producteur maraîchers yi nekk zone des Niayes yëpp, dinañ wax jour bi nga xamante ni si la ñuy def sarax si. Loolu lañ doon passé tey jii.
Tey jii lépp luy légume ci zone de Niayes ñun ñoo koy bay, andi nañ ko fii pour tuur ko fii. Léegi nag lii alerte la.
Alerte la.
Woote la.
Waaw, tuur gi ngeen ko tuur nag moom li ñëpp di waxtaane. Dañoo tuur seen lijjum yi ci kaw tali bi, ah, tuur ko ci pomme de terre ak ni ko askan wi soxlaa ci koor gi, dañ koo tuur soble, ah, supame, nawe, basante, jaxatu sax yow des koo tuur, ah, ngir rek am lu leen naqari. Damay bàyyi ngeen déglu, déglu leen rek. Mais baykat yi ñi am nañu leen naqari de ko leer dans les Niayes. Déglu rek.
Yëglu la boo xamante ne bii.
Waaw.
Ay responsable ñoo ñëw, ay représentant ci gox yi nga xam ni mooy territoire Sénégal yëpp. Fépp fuy yëngu ci mbayum lëjum taxaw nañu ngir am naqar woo xamante ne bii li ko mën a faj, monsieur Ousmane Sonko, président réew mi, moo waxaat ne sifi na rangooñi baadoola dootu sim cerey buur. Ba léegi nag cerey buur, rangooñi baadoola mu ngi continuer di ko siim. Loolu dañoo bëgg mu dak immédiatement, wala nag lu xew bu ëllëgee ñoom ñooy responsable.
Kii wax ni Modou Fall Ndiaye la tudd.
Baykat boo ministre boo xam ni
Moom moo doon wax, moom nga xam ni yàgg na ci coow li, macha Allah, yàgg na cee sonn tarkalla.
Béykat yi reconnaître seen jafe-jafe. Ministre bi fi nekk, à tout moment dañuy am ak moom ay rencontre, mais lim ñuy wax du ko def. Suñu saafara gis nañu du jóge ci moom. Kon li ñu bëgg mooy la démission très rapidement du ministre Mabouba Diagne, parce que gis nañu mënul satisfaire suñu besoin.
Bonjour, je m'appelle Mbaye Ndoye, je suis le porte-parole du jour. Aujourd'hui, nous sommes réunis ici au kilomètre 50 pour manifester notre désarroi, mais aussi notre mécontentement par rapport aux autorités sénégalaises sur ce qui nous avait promis la souveraineté alimentaire.
Mbaye Ndoye mooy wax ci tubaab.
Aujourd'hui, nous avons un problème de commercialisation de la pomme de terre, de l'oignon et des autres spéculations. C'est pourquoi nous, toute la zone des Niayes ici réunie, venant de Saint-Louis jusqu'à Dakar, nous sommes aujourd'hui ici prêts pour faire ce faire cette déclaration pour alerter l'autorité publique pour qu'il puisse nous recevoir sur des concertations à laquelle nous devons trouver des solutions à ce problème.
Moom nee na Ndar la jóge, Ndar.
Nous avons déversé des tonnes de pommes de terre que vous allez voir au niveau sur la voie publique. Donc nous étions venus pour la cérémonie d'enterrement du secteur horticole.
Waaw.
Maintenant, cette cérémonie d'enterrement
Ñoom daal secteur horticole lañ ni moom dee na, dañoo ñëw di ko suul si daal, dañoo ñëw di ko suul si, dee na. Hee, déglu rek.
Du secteur horticole va nous permettre de décréter dans les jours à venir la cérémonie du troisième jour. C'est la raison pour laquelle nous appelons le président de la République et le Premier ministre à venir présider la prière menstruelle de la production.
Ñoom daal nee nañ président de la République ak premier ministre ñoo koy jullee. Dégg ngeen kàddu yi. En tout cas ñoom mer nañ ba futtu daal, mer nañ ba futtu ci mbir moomu. Donc ku dem ba jël ay tonnes sa mbay mi nga mbay, sa bay bi nga bay, ku dem ba di ko jël di ko sànni ci tali, ah, di ko werse tamaate, nga xam ne boo ko déggee mu toj, nga sànni ko ci tali, ah, ku ne di fa jaar, pomme de terre ba, soble ba, fi toll nii wasar la def ca tali ba. Ah, xam nga ni nag kooku dem na ba jaaxle na de, sës na rëkkam ci miir bi nag. Ah, nañ leen dimbali, nañ leen dimbali mbokk yi. Kon foofu lañ li doxee rek, tàggoo leen ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.